Màggal gi moo jot, ñuy indi suñu participation ci la ville sainte de Touba, di indi suñu participation ci màggal gi, ndax amuñu lu dul Cheikhul Khadim. Moo tax ñu ñëw indi suñu participation, di sensibiliser oto yi nekk Touba, sensibiliser oto yi nekk Touba, diagnostiquer leen, contrôler leen ak sama collègue yi nga xam ne ñoom laa àndal. Dem muy taw lool, ñu nekk ci oto yi di xool oto yi, xool seen i organe, xool seen i feu, seen i essuie-glace. Loolu moo ñu gën a indi Touba pour ñu ci li ñuy màcc, li ñu xam, ñu di ko xoolal, ñu def ko ci suñu askan gratuitement, indi leen ay extincteur, triangle, essuie-glace, ay feu yoo xam ne yëpp dañ leen koy may, ay gilet pour camion yi nga xamante ne bu guddee dinañ mën a gis fu ñu paanee, dinañ leen mën a gis. Loolu lañ ñëw, moo tax ñu ñëw Touba. Démb lañ commencé suñu activité, mu ngi doon taw, mais ñu ngi doon def suñu activité, parce que démb def nañ 50 oto, 10 benn mooy yu mag yi, oto yu mag yi, ak 40 yoo xamante ne oto yu ndaw lañ. Bi mooy deuxième édition bi. Première édition bi ñu ngi ko defoon ci Tabaski ji, Gossas fi nga xam ne foofu laa dëkk, foofu lañ ko defee. Deuxième édition bi mooy Touba, te bëgg nañoo def région yëpp, incha Allahu rabbi, ndax duñ ci jóg foog accident yi wàññuñ, duñ ci jóg. Suñuy moyen bopp la ñuy demee, te dinañ ko def ba buñ doon jeexal sax dinañ def, ndax bakkan moo gën lépp, moo gën xaalis, moo gën lépp, te dinañ def lépp li nga xamante ne mën nañ ko pour ñu wàññi accident yi. Nañ ubbi ay centre de contrôle technique. Dakar li mu Touba liñ fi gis démb, wax dëgg Yàlla, su doon visite technique la, benn oto moo fay jàll. Ci 50 yi ma wax, benn oto moo fay jàll. Donc ñu ngi ñaan ministre du transport mu ubbi Mbacké wala mu ubbi Touba wala mu dem ba Diourbel, ubbi fi centre de contrôle technique boo xamante ne am na matériel yëpp yi am Dakar. Parce que tamit boo nekkee ci dëkk, ñu ne ville sainte de Touba, parce que transporteurs yi sax ñoom bëgg nañ ñu ubbil leen centre de contrôle technique, day tax ñu xam seen oto yi, xam ci li ñuy daw, parce que dañuy daw suba ba ngoon. Ñun démb lañ démb presque moitié oto yëpp amuñu pare-brise. Boo amul pare-brise doo gis, amuñu feu, amuñu feu. Buñ ne deuxième ville lii Touba lañ koy wax. Donc buñ koy waxee Touba, Touba war na am centre de contrôle technique bu adéquat.